Bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaante tey ñëw fii seen émission Seeti Mbër, seet si benn xale ndaanaan koo xam si ni kenn mënul wax làmb actuellement ci génération bi te boole ko si muy Siteu bu Ngor, Baye Fall bi. SBT ñu ngi lay nuyu.
Yee, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant si ñëw ñaari waajur, di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Maam Serap Fall, jaraw lakk Serigne Matar Mbacke. Di wax ne Siteu bu Ngor la, doomu Ngor. Di wax ne maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, surtout Ngor gi ma dëkk, di nuyu Cap-Vert ñëpp, di nuyu Ngor, Yoff, Waxam, amu seen fay, di wax ne seen doom a ngi nii ba beneen laaj, incha Allah.
SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Fan yee nga jógee si tàkkusaan gu mag sa digganteeg bu ndaw, coow li bëri, ah ngeen bëree fa bëre boo xam si ni macha Allah, ba pare ak ni ngeen def stade bi. Sa diggante bu ndaw laa bëgg ñëwaat fi, parce que am na leen loo xam ne for naa ko ci bu bëy, mais xam naa ci kanam laa bëgg ñu wax ci. Mais sa diggante bu ndaw, combat bi, lu taxoon nga jël bu ndaw?
Waaw, li tax ma jël bu ndaw ak sama digganteeg bu ndaw mooy day mbër, may mbër rek, muy bay waara, may bay sama waar. Ma wane sama bopp ba làmb boole ñu. Xëy na moo ma jiitu si làmb sax, ma di xale, ñëw def yëfu xale rek, bëre bëre xale tamit. Wante man moomin laa, damaa war a def yëfu moomin, mooy loolu, wane sama bopp ba Yàlla jox ma ndam li. Ma koy encouragé moom, di ko wax ne làmb noonu la, kii uti mooy ñaax. Na gën a takk dàll yi, gën a daw si tefes gi, xam ne bés mu ngi ñëw, incha Allah quoi, ñu ngi koy ñaan.
Li ma jaaxal si combat bi mooy man dafa am sa beneen combat boo xam ne moom laa njëkkoon a dégg, ah si koo xam si nii moog bu ndaw dañoo tàggale ko. Ma déggoon sa combat ak bu Siteu, jékki-jékki dégg sa combat bu ndaw. Pourquoi changement boobu noonu am?
Yee, pourquoi changement boobu mooy làmb la rek. Yee, làmb la rek. Xam ngeen gars yi bu lay jël dañ lay suivre, buñ la arrangé wu ñu dem seeti la neen. Yee, xëy na moom dafa dem, xam na arrangé wu ma ko, mu dem seeti la neen, man tey mu seeti la neen. Yee, mais làmb la rek. Ñun ñëpp ay moroom lañ. Man sama génération ñooy booy di jox nii, mais ñoo ko ñëpp ñoo ma jiitu si làmb. Mais man ñooy sama génération booy di ñëw nii. Bar Serigne Saliou Mbacke, boo jënee Yoof, Ngor, Waxaam, mbër muy takk ngemb maa si gën a nekk xale si ay at. Bar Serigne Saliou Mbacke, muy Ngor, muy Yoof, Waxaam, mbër muy bëre arène maa si gën a nekk xale. Kon ñoo ko ñooy samay génération. Nga xam ne juddoogu ma sax, xëy na dama leen ñi ko bëre bi mooy fit weex sañ-sañ bi dong. May mbapat ab ma dem ba amatuma ku ma bëreel mbapat. Ma xam ne toog bi arrangé wu ma, sama gars yi fupp na bëre arène rek. Mais booy di ñëw nii ñooy samay génération, booy bëreegul ak booy bëre premier combat ñooy samay génération.
Moom mooy nuyu na la, daje naa moom, nuyu na la.
Waa caat maa ngi koy fay bu baax, di ko wax na nañ dugg si làmb ji, ñëw bay waaram, jël si combat yi bëre.
Nee na moom li mu bëgg nga wàll ko mooy combat, parce que boobu ba léegi yaa ngi bëree ci kawam te moom bëriwul.
Yee, moom borom yoon la, na xaala rek maasaale bar sëñ Bamba tegu si direction am. Moom borom yoon la, na ko gars yi jël, moom champion la. Yee, champion la de, na ko gars yi jël te bëreek moom, ok.
SBT Média, seen émission Seeti Mbër, du nuyu nag waa diaspora bi, ah bu baax a baax, ku si mel ni Mangoone, ñoom Biiru Mbay, ah ñoom ku si mel ni ñoom Mbay Babacar, di leen siyaar baax a baax. Nuyu nag waa Thiès, ku si mel ni ñoom Moussa Ñaax, ah bokk ci mafia ki nga xam si ni moom moo di Boy Jobaas. Di nuyu nag Boy Jobaas, di ko encouragé, ah ci combat am jógee digganteem ak Pape Mbaye bu R100. Mais Siteu bu Ngor, sa diggante ak bu ndaw laa bëgg ñu des ci, parce que avance bi nga yor bi nga bëreeg bu ndaw, avance la boo xam ne sa diggante ak bu Siteu moo tax ñu joxoon la avance bi. Comme ni nga ko waxee, changement bi si am, mu seet leneen nga def seet leneen, mais sa diggante bu ndaw coow li bëri yéen ñaar.
Waaw, moo tax ma ne la làmb rek la. Yee, moom dafa wane ay preuve, moo wane samay preuve. Làmb boole ñu, ñu ñëw bëre ko bëre xale. Yee, amateur yi kenn merul, ñu bëre si fulla. Ñu ñëw esa ñu ambiance ba mu saf, bëre jot ñu bëre ko si fulla. Noonu lañ ko defee rek. Yee, mooy li ma la wax rek, moom champion la, na taxaat daal lay daw si géej gi. Waaw, waajal yeneen day baax, incha Allah.
Ginnaaw bi nga jógee si bu ndaw, coow li bëri, ma gis la sax keroog stade, ah ngay am yeneen mbër yoo xam si ni donc ñu ngi ko doon wax diggante Siteu bu Ngor ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Keroog am na sa mbër mën a gis stade, sa mafia bi sonal ko trop trop. Pourquoi? Pour lan mooy problème sa diggante ak waa Rëbës?
Yee, Rëbës mooy du lenn. Yee, nekkul man ak waa Rëbës sax, ay man ak mbëri Rëbës la rek, mais du man ak waa Rëbës, parce que foo dama fa am ay fans, dama fa am ñu may bége. Yee, mooy loolu. Billaay, mooy tur boobu, yow nit ki da nga kaa war a wax jaar si digg bi. Yee, da nga kaa war a jaar si digg bi. Kooku tapet la.
Billaay, muy mooy yow ki ngay wax jaaral si.
Non, ki ngay wax yow, man kay man stade fa mu fa demee yéen rek laay suivre. Man xam man wax naa ne SBT moom lu boo bëggee dund làmb, bëgg gis ay champion futur, les futurs champions fii ak 5 ans ci kanam incha Allah, ah SBT ngay teg sa baaraam. Wax naa ne abonné leen ba seen touche cloche notification. Ah fii la génération bi nga xam si ni tey ñoo war a téye làmb, fii lañu nekk muy SBT Média. Dama ne la bu kii Siteu bu Ngor ker gis naa la stade, ki ngay xam nga ko baax li ma lay wax. Pourquoi coow li sa diggante ak moom ak sa mafia bi, lu tax ñu sonal ngeen sonal ko?
Waaw, du lenn, moom dafa toog fi mu war a toog rek, mooy loge fi, loge bi fi parrain di toog la toog rek. Yee xëy na jàmbaari seen ko mu toog foofu, ñu dem fekk ko fa. Yee man xam nga sama gaay rek, ñoom mooy loolu, ñoom dañuy yëngal mu saf sap. Yee fekk ko fa, ruube ko, mooy loolu, xaw ko déranger. Yee billaay wallaay, mooy loolu daal.
Mooy dara moom dafa dal de, daf na tekk rek.
Yee foog mu def teeg, parce que bu waxoon lu mu warul wax, man maay yéeg si kaw tribune bi fekk ko fa, dama koy ngéej. Billaay wallaay taalaay, joxeñ naa ko, wax ko, nee naa ko soo ma waxee la mu warul wax, damay yéeg fekk la fa, te bu ma ko fa fekkoon dama koy ngëj. Bari sëñ Fallou booy mooy loolu yow maas.
Sa xel ci moom.
Non, sama xel romb na sax si moom. Xam nga yow, sama xel naa muy si moom la wax, mais romb na ko, jéggi na ko. Bar sëñ Fallou jéggi na furul foofu. Man képp ku nekk si làmb rek, sama xel mu teg naa ko, sama bët teg naa ko si yow, te buñ jëflantee nga xam ne teg naa ko si yow. Yee man du ma como de, man bu may ñëwee mbër mi mooy ñëw. Yee mais bu dul làmb man nga ma gis nii rek, waaw mooy loolu, mais su may ñëw làmb mbër mi mooy ñëw. Pour booy ñu xam ko, xam nga booy may laaj dafa bare, te booy may tëkku dafa bare. Pour ñu xam loolu, man ku lekk sama avance mbër mi mooy ñëw, te di nga loo mënta fere, di ngay da ngay fere ba dese ay bor pour ñu xam ko. Yee man ay como como yi du ma lii de, man sama avance ku ko jël da ngay fere ba dese ay bor.
Da ngay jéem a, parce que dégg naa lekk nga avance actuellement nii, est-ce que nekkul sa adversaire ngay jéem a teg xel nii rek?
Non, du teg xel sax, ba sëñ Fallou du teg xel sax. Yee mais damaa xam liy nekk si man. Yee mais man bu dee gàllaaj loolu deuxième la si man, ba troisième sax laay wax. Man bu ma waajur yi ñaanalee rek sotti man dox rek, bar sëñ Bamba ku ma jaakaarloo damaa gëm na ne maa la man. Man ay sëriñ yooyu noonu deuxième la si man. Billaay wallaay ta làmb dama ko tarbi, dama see dundalu ne champion bu nekk topp naa si ginnaawam. Xam nga mbëri ñoom dañoo jël seen temps di dem école, man jànguma école. Man ba ma judd nekk xale di xàmme ba léegi làmb laa dund, làmb rek laa xam. Bar sëñ Fallou man sama lépp làmb la, dama koo tarbi. Champion bu nekk topp naa si ginnaawam, champion bu ne nekk na langa naa si ginnaawam. Kon dama koo tarbiyu.
Dégg naa la nga naan ay gàllaaj deuxième la ba troisième ci yow, kon dafa am boo yoo xam ne seen làmb si gàllaaj lañ koy wér.
Non, du booy yoo xam da ngaa mës a dégg ñu ne la làmb booy yi nii kii da koo jeexoo si gàllaaj. Xam nga raar nag pour nga dégg ko am déet, li ngay dégg moo da ko ëpp doole, maanaam da ko man, loolu rek ngay dégg. Mais làmb booy rarement nga dégg na dañ koo jeexoo si mystique wala yooyu noonu. Moo tax man la loolu deuxième la man sama côté. Man nga def lu neex nag, mais man góoma loolu, keeruma loolu. Bar sëñ Fallou.
SBT Média la seen émission Seeti Mbër. Wax naa la ki ñu seet muy Siteu bu Ngor, ah bokk ci xale yi nga xam si ni kenn mënu wax làmb actuellement ni génn leen coow li bëri, mais ñu dégg ne Siteu bu Ngor am na combat digganteem ak Franc Mbeur.
Waaw, loolu confirmé na sama diggante ak Franc Mbeur. Maa ngi koy seetaan rek la 14 août la. Maa ngi koy seetaan muy ndaga rek, mais li ma koy wax, journée Abou Ndiassé Pam Doy Jamaïcain moo ko tëgg, waaw, la 14.
Cheikh Super Jamono ak ki nga xam si moom mooy Mamour Fass.
Mamor bu Fass, waaw, ñooy bëri avant spécial bi. Di ko wax ne moom na dal jàmm rek. Moom Franc Mbeur moom na ma sant bu baax, te xam na ne moom dama ko may loxo su lu baray. Bar sëñ Fallou combat bi mujj mun bëri deuxième combat. Yee man ma may ko loxo yóbbu ko ba huitième combat, am sañ-sañ taxaw na ko drapeau ngay bëre. Yee kon côté boobu noonu moom dafa war a wàññi kaseem sax, neexalee ma ko am déet. Yee di wax ne man booy maanaam boog ku bëgg am tur rek day jaar si man. Yee ñoom ñi ngay dekk sa micro bi yëpp seen xel day nekk si man. Kooku na ma sant bu baax. Bu demee ba ye toll foofu di bëre niveau boobu rek, yee dafa saa yu tëddee dafa war a ñaanal Siteu bu Ngor, te bu ko làmb xamee maa ñu commencé ko dégg man la. Bar sëñ Fallou kooku mosul solo
def ay preuve am, jógee si combat bu métti digganteem ak garme bu jaxaay, def ay preuve am nga ne.
Waa Champion la. Man du ma bañal kenn champion la, parce que ku nit ku nekk ni ku dugg si làmb am na sa benn fort boo indaale si làmb ji, kenn du la ko xeebal. Muy si suuf ba si kaw, moo man mi nekk si suuf ba si Modou Lo mi nekk si kaw, ni ku dugg si làmb am na sa benn fort. Kon ku am benn fooram champion la. Yee, man li ma la mën a wax mooy na ma sant bu baax, saa yu tëddee na ma ñaanal may gën gudd fan di am wér gu yaram. Yee, man booy nii yow Mass dañuy wax rek bar sëñ Fallou man, mais Yàlla baax na.
Lan lañ mën a xaar ci combat bi sa diggante Franc?
Liñ mën a xaar, man daal li ma la mën a wax, samay combat di nga xeex, di nga bëre. Man moom keeruma loolu, man moom yaa xam moom, mais li ngay indi ak li ngay doxee man dijjantuwuma sax loolu. Yaa ndaxte man doomu Ngor laa te doomu Lébu laa. Dañoo am si man yaakaar muy Ngor, Yoff, Waxaam ba sëñ Fallou. Yaakaar ku rëy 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 am si man. Yee, muy Ngor, muy Yoff, muy Waxaam, dañoo am yaakaar bu baax a baax si man. Yee, kafuñu si, réewuñu si. Kon booy dañuy ñëw rek, xam nga rek mooy loolu. Bëre bëre xale, loolu rek laa koy ñaan, ñu bëre bëre xale, fulla ak fayda. Yee, ñu sul tànk yi.
Combat bi ñaar seen duñ samp samp jaaga taxaw.
Man samay combat loolu laa si gëm. Yee, lu may gën a dem di gën a indi yeneen. Dina xeex. Boo bëggee dégg dëgg, mosuma xeex si làmb. Bar sëñ Fallou, mosuma taxaw na tey damaa jël décision pour xeex. Mais boo bëggee dégg dëgg dëgg rek te neex Yàlla, yee, moom dina xeex, dina bëre.
Combat bi.
Bar Serigne Touba Mbacke, dina xeex, dina bëre. Man damaa bëgg buñ si jugee ñu ne ñaar ñi gàcce ngaalaama. Yee, ba buñ paree amateurs yi yëpp tàccuñu. Man loolu la xam naa ne buñ taxee jëflante rek, ñoo tolloo gabari, ñoo tolloo lépp. Ah yee, kon loolu dafa war a neex. Waa, ñoo tolloo lépp. Yee, dafa war a neex parce que moom nee na bëriwuma ay mbër. Maa ngi koy dégg mu koy wax, mais moom ñi mu bëreel ak man ñi ma bëreel, man ñi ma bëreel la làmb gën a xam ko moom ñi mu bëreel, pour mu bàyyi loolu xel.
Nee na yow ay kii rek ngay, ay tokaar rek ngay jël, ay lu nooy rek ngay wër nee na, mais nee na yaa ngi doog a am combat yow.
Waaw, lu nooy loolu noonu ñoo gën a ñoo ëpp tur moom ñi mu bëreel. Ñoom la làmb gën a xam ñi mu bëreel, ñoo gën a toog si victoire que moom ni mu bëreel. Kon mbëri bu ñuy wax nañ bàyyi loolu xel quoi, comprendre nga.
Man li ma jaaxal mooy lim na Siteu bu Ngor mi ngi doog a am combat, te Siteu bu ndaw bëri feeg bu ndaw, bëri feeg caatu mbomboy ak yeneen champion, mu ne yow yaa ngi doog a am combat.
Waaw, man damaa jàpp ne ba léegi bii mooy sama premier combat arène man. Bari sëñ Fallou, loolu laa def sama bopp. Damaa jàpp ne man amaguma sax, bu ma jugee si bii dem si beneen sax, damaa jàpp ne boobu mooy sama premier combat. Mas wala déggoo li ma la wax, man tund bi dañoo am si man yaakaar. Man du ma mbëru koñ. Boo bëggee dégg dëgg, boo yooyu ay mbëru koñ lañ. Benn unité moo koy topp mooy 19.
Borom 22 villages yi xaw ma bokkut ak 1 ba 26 nga naa ma la.
Waaw, loolu ñëpp mën nañ ko. Tey mën naa toog fii gërëm fu ne bar sëñ Fallou Mbacké, te xam naa ne man boo génnee Dakar fu ne dañ may ñaanal. Mais man loolu deuxième laa ko teg. Man musique ay ngemb yooyu noonu, man deuxième laa ko teg. Bar sëñ Fallou Mbacké, li ma la mënta wax te wóor, su ma ñëwee dinaa entraîné, dinaa indi doole bu daan di am, bu soobee Yàlla dinaa daan. Ba sëñ Fallou, bu soobee Yàlla, bu Yàlla mayewul li muy dindi. Mais affaire yi muy koy teg noonu wala yi muy junj noonu, man sixième position sax laa ko teg. Yee.
Dégg nga li wax, nee na yow ñi ñemewoo taxaw xeex ak moom. Xalaat su fukki xel ak juróom sa xalaat.
Foo dëkk ñu ne Ngor, ah kooku rek xeexkat la. Ban dara la ñu ne Lébu, kooku rek leneen la ñu war a wax. Bar sëñ Fallou Mbacké, yow foo dëkk Ngor rek, loolu njërbeen la, loolu bi di la fanaan. Kon kooku noonu kenn du laaj ne day xeex wala du xeex. Man ku bu ma jëlul amul, man jël naa ku bu ne, muy si mbayaari, muy fu ne, man damaa xeex ba tas. Xëy na làmb moo ñu defar nii rek, bar sëñ Fallou Mbaye, mais bu dul woon làmb leneen la ñuy wax. Kon moom na dal jaam rek. Moom li muy wax daal si média yi, na ko gëm te taxawee ko, te xam na ne bu ko gëmul, yee gars dinañ ko TikTok. Mooy loolu ba sëñ Fallou.
Ñu ñëw ci côté mobilisation, ma ne ko xale bi ngay bëreel bokk na ci xale yi nga xam ne ñoo dàq mobiliser. Mu ne non non, mu nee na yow ay ñaari kaar, ay ñetti kaar ñooy topp, te moom bu jógee, comme li ma la ko waxee rek, côté mobilisation moom nee na yow boo yeexee sax doo am photo.
Loolu man ku ne ay ñaari kaar, man boo bëggee dégg-dëgg juróomi kaar ruus naa ko yóbbu esaat. Bar sëñ Fallou Mbacke, man juróomi kaar Muy sama premier combat ba nii, cinq car ruus naa ko yóbbu esaat man. Bu ma demee ba cinq car du ma topp, man ma bàyyi bëre. Bar Serigne Touba Mbacké.
Siteu, dégguma la de, nga ne?
Man bu ma demee ba cinq car di ma topp ndir ma dem esaat, man ma bàyyi bëre. Man loolu maa ko garanti itam, maa ko wax. Te neexul ne.
Am na mbër yoo xam ne bëri na fi ay grand combat, ñaari kaar sax duñ ko yóbbuun ko.
Neewul ne tey laa koy soog a wax. Depuis ma commencé sama carrière ba léegi maa ngi koy wax. Te borom bi ba ñu si defal sutura bu baax a baax. Moom ménageur am xam na man li may jël si ticket bu baax. Man yemuma ak benn xale fii si côté boobu. Man seul maay jël samay ticket di ko mayee. Man samay ticket du ma ko jaare, dama koy maye. Te bu ma jëlee ay bolok laay jël. Barki sëñ Fallou, sama làmb ji mu lépp parce que 1 million et quelques billets laay jënd. Ménageur am mu may seetaan, promoteur bi ko tëgg mu may seetaan, ñii si xam dara ñun may seetaan. Barki sëñ Fallou Mbacke, 1 million et quelques tickets laay jël. Kon kooku rus na yóbbu juróomi kaar. Te am na ñoo xam te dañuy dem ba stade dagal seen bopp ticket. Na xam ne moom lambaam yi mujj maay fa ay supporter am côté bi ñu toogee foofu, na xam ne foofu noonu bu leen fa jàmbaaru fekkee da leen fay jëlee. Bar sëñ Fallou, loolu jàmbaaru waxtaan nañ si ba noppi. Bu leen fa jàmbaaru fekkee da leen fay jëlee. Yee mooy xam gendarme dañuy jàpp di wàccee si suuf, moo xam dañuy jàpp di yóbbu. Man sama mbamb bi bu ñu leen fa fekkee da leen fay jëlee. Foofu maa ko moom. Ibamar foofu wet googu man lay muslu.
Ala yàlla quoi.
Xanaa déggoo li ma la wax? Foofu kanfoor yi ñoo fa jumali ku ne. Te bu ñëwee dinañ xam ne ñoom dañuy déplacé wu xaar. Barki borom daaru, loolu amul sax xel ñaar. Moom ak ñi nga déggool sa micro bi ñuy ndaga, nañ bàyyi loolu xel. Moo xam déggoo li ma la, moo xam takk der yi dañuy jàpp di yóbbu wala dañuy jàpp di wàcceel. Supporter am ku bëgg seetaan làmb ji rek bu mu toogee côté boobu. Bar sëñ Fallou, waaw, ñoom fi ñu mujjee toogee jamono yee làmbaam ji paase foofu, loolu noonu lépp man la, dama koy yeb bu soobee Yàlla. Di wax ne làmba ji dafa am ku ma ko tuddee, muy sama papa Vieux Meng, moomam làmb ji. Damaa jël lépp teg ko su loxoom. Combat bi combat am la, lu mu si deful rek si moom la. Maa ngi si wooyee xaritam, ay àndandoom, andi jàmmaam yëpp. Maa leen si woo di leen wax ne combat bi combat Vieux la. Vieux Meng moomam combat bi. Bu mu am dara lu mu siy tiit, maa dara lu mu siy ragal. Bar sëñ Fallou, te dinaa jëli ndam li indi laal ko jox ko drapeau bi. Combat bi combat am la. Di woo Ngor gi yëpp. Moom ñoom ma woo leen, ma ñaax leen woo sax, ñoom dañuy teew. Bar sëñ Fallou, man awma chance samay xarit di seetaan sama combat, muy sama combat yi ma am yëpp. Samay xarit yi daj ay coono di dugg si dëkk bi di ut ay ndimbal, ñoom mosuñu toog si stade tribune di seetaan sama combat. Ñii dañuy des Ngor, ñii des si buntu stade bi ngir bañ a dugg bàyyi fa ña fa ñeneen ña ñi amul ticket. Man sama combat daa am xale yoo xam te ne dañuy doxee fii ba stade Iba Mar. Barki Serigne Touba Mbacké, am na xale yoo xam te ne dañuy dox fii ba stade Iba Mar. Buñ déggee ne Siteu am na combat, dañuy commencé condamné, muy 100 francs, fukki dërëm, lu waaye am da koy denc pour waajal bis bi. Billaay wallaay tàllaay. Kon nga xam ne man làmb damaa war a bàyyi xel, te làmb damaa war a fay man. Bar Serigne Touba. Yee mbër yu ndaw yi mooy benn message ak mbër yu ndaw yi, ne leen promoteur yi jox seen aaxu quoi. Yee parce que waaw, boo xoolee journée yi mujjee, mbër yu ndaw yi ñoo ko taaral, ñoo ko taaral.
Bu ñibbee rek nga gis stade vide.
Billaay wallaay. Kon promoteur yi nañ leen jox seen aax. Yee budul man di keneen. Promoteur yi nañ jox mbër yu ndaw yi liñ moom, jox leen seen cër. Man loolu rek laay saaxo. Neewul damay kaasal sama bopp, damay kaasal mbër yu ndaw yëpp. Mbër yi xam te ne bu ñu duggee stade dañuy yoole, dañuy indi mbooloo. Na leen promoteur yi jox seen àq. Da ngay fay mbër mu mag ay millions, ñaari kaar la lay indilu, maa benn maa ñetti taxi. Bar sëñ Fallou. Kon mbër yu ndaw yi ñooy taaral bés yi jot a passé yëpp, da leen jox seen àq. Di si woo combat yi, maa ngi si woo ñëpp, képp kuy béggee Siteu foo mënta nekk maa ngi lay woo. Di si woo sama papa Talla borom Touba Pono, maa ngi siy woo bu baax a baax. Di si woo Ibou Ndar, maa ngi siy woo. Di oo tamit Xobe, maa ngi siy woo bu baax, borom États-Unis. Maa leen di woo si làmb ji, di wax ne làmb ji luñ si deful rek si ñoom la. Yee monsieur le maire moom du ma ko woo, dama koy wax mu gën a yokku rek.
Te xam ne combat bii nii mooy suñu combat, premier combat sax laay wax. Lu mu def rek ñun xeeb nañ ko. Bëgg nañ jeunesse bi yëpp dem stade yoole ba mu saf sap bar sëñ Bamba. Monsieur le maire ati maa ngi si woo bu baax a baax a baax a baax. Kooku suñu papa la, suñu maam la. Kon bis bi maa ngi si woo bu baax a baax. Lu mu si deful rek si moom la. Du woo samay xarit, li ma la wax rek, samay xarit ñooy di ma taay di leen woo. Ñooy depuis mbapat ba léegi. Man ama millionnaire, ama milliardaire. Te bu ma duggee stade dañ naan kii am na jàppale, te demeewul noonu. Ñoom ñooy jaayante lépp. Barki sëñ Fallou, ñoom ñooy jaayante lépp, samay xarit yooyu. Ama millionnaire, ama milliardaire. Benn jour laa am si mooy Sidi Bouya, moom moo si xaw a jaayante. Kon damay woo gaay yëpp, samay xarit, di leen gën a woo si bis bi. Di woo tundu Ngor bi yëpp, bàyyi ma fenn. Di woo ñëpp ñëpp, di encourager Xeeru Ngor toujours pare, di leen wax ne làmb noonu la, kii uti mooy ñaax. Te ñoom ay champion lañ, ay jàmbaar lañ, bar sëñ Bamba. Xëy na bésu defet moo ñëw rek. Te borom bi lu mu dogal rek dafa gën si yow. Di wax ne làmb mu ngi seen kanam, man maa ngi seen ginnaaw, ñoom làmb mu ngi seen kanam. Kon amuñu dara lu ñuy peur. Xale Ngor yi daal pare nañ. Franc mbër daal li ma ko mën a wax, bu tëddee na xam ne am na combat, bu yeewoo na yeewaale na am na combat. Te man damaa bëgg a bëre ba si ëllëg si. Bar sëñ Fallou, gars yi yëpp nag kii nii dëgg-dëgg nag nangul nañ ko. Te damaa làmba ji du man, ah déggoo li ma la wax, damaa fas yéene ñëw bëre xeex. Mosuma xeex nag, mosuma xeex, mosuma bëre. Te làmba ji mosuma xeex, mosuma bëre. Te damaa fas yéene def loolu lépp, ñaar yooyu, bu soobee Yàlla, billaay wallaay.
Promoteur bi muy Jamaïcain nekk xale comme yow.
Waaw, promoteur bi di ko wax na rek te gën a xale bu xamante ne du ko rëccu ba sëñ Fallou. Yee na nangoo jàpp fii, ñu nangoo jàpp fee rek, ndax man loolu laa gëm quoi. Booy gis fii sa bopp, yee day jaayante keneen ki di gis boppam. Yee moom xale la di def si réew mi, kon ñu ngi koy ñaanal rek mu am réussir bu baax a baax. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di woo sama papa Dame Diop. Dame Diop maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax baax baax. Dame Diop maa ngi koy woo ak Mara Kenkaare, maa ngi koy woo si bis bi. Di leen woo ñoom ñëpp si bis bi bu baax. Sama papa Tara borom noflaay maa ngi koy woo tamit si bis bi. Yee ak sama papa Mbayloo, kooku moom awma fayam, kooku moom ba fa digganteeg Yàlla rus naa sigi sax di ko xool di yëg li muy deg samay combat moo jabaram aji bëgguma borom restaurant La Mare. Ñooñu awma seen fay, ñaar ñooñu bar sëñ Fallou Mbacke. Di leen woo si bis bi bu baax, di wax ne làmb ji mooy suñu combat biñ gën a fonk, bokk na si. Maa leen si woo si bis bi, sama papa Mbayloo ak sama yaay aji bëgguma, maa leen woo si bés bi bu baax a baax a baax. Di wax ne nañ defoon, nañ xam ne bii nii mooy combat bis bi ma ëppal. Waaw, nañ ko def daal bar sëñ Fallou. Yee mooy sama papa Mbayloo ak sama yaay aji bëgguma. Nañ def bu baax, suñ defee dañoo war a def, suñ deful dañoo war a def. Kon ñu leen woo ñu def. Yee man soxlaa ma ku ma may ay millions, ah yee te soxlaa ma ku ma teralee ay 10 000 10 000 la. Man li ma soxlaa mooy ku ma jàppale ngir ndaw ñi ñëpp, jeunesse bi ñëpp ñu dem stade. Dëgg la diiran bi gàtt na ak combat bañ passé, dëgg la diiran bi gàtt na lool.
War a jege parce que préparation mbër mu ndaw dafa metti, te mbër mu ndaw li muy préparé bu combat bi lu mu gën a yàgg rek day gën a metti ci moom, parce que liñ koy li muy dépensé combat moo ëpp li nga fay.
Waaw, mais bu dee ñun bu dëgg rek di jot, yee bu dee ñun bu dëgg rek di jot, ñun mbëri dëkk si tund bii nii, ñun suñu combat mënul ne bu tegloo par un mois, un mois rek day metti. Yee parce que ñun duñ jël ay ticket di ko jaay suñuy supporter, ñun dañuy jël ay ticket di ko mayaat suñuy supporter. Yee te kii lay jàppale tey moo lay jàppale waat suba, am déet. Kon bu yàggee kooku da ngay jàpp ne naa moom ngay liggéeyal, te ñun duñ demee si ñooñu, ñoom luñ am ak luñ amul dañ ko siy def. Bar sëñ Fallou Mbacke, da ngay gis ku yëkkati sax 200 000 na maa jënd bolok bi teg si ñaari kaar. Yee kon ñun suñuy combat day metti, préparation bi day metti. Moo tax man bu dee ay musique yooyu ni la laa ko tegee. Yee man lu ma mënta am si billet ak kaar moo ma ko gënal. Bar sëñ Fallou di wax nag simba si na ko ñëpp a waajal. Simba si la 8 la, 8 août, tali bu bees la.
Bi toll combat bi Dégg nga li mu wax, nee na combat bi musul xeex, musul bëre, mais nee na ci combat bi ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Franc Mbeur ci la fas yéenee xeex, ci la fas yéenee bëre. Du samay wax nag, waxi Siteu bu Ngor la, mais ku wax mbër mu ndaw rek wax ñu ko jàpp. Dégg nga ñi mu fi wax ñëpp ñoo xam si ni dégg nga li mu wax, soxlawul ku ko jox ay lii ak li mu bëgg rek mooy ku ko jàppale ci ay billets, parce que bu sañoon xale yi ngay topp ñëpp dañuy mën a dugg ci biir stade bi. Ah, dégg nga ko, muy jamaay ki moo ko tëgg la 14, muy dox ci diggante ki nga xam ne moom mooy Pam Ndoye ak ki nga xam ne moom mooy Abou Ndiassé. Waaye combat spécial bi diggante Cheikh Super Diamono ak ki nga xam ne moom moo di Mamor bu Fass. Ah, waaye combat bi nga xam si nii tey wax naa la bokk na ci combat yi nga xam si nii yaakaar naa bu ñu bëree bu ñu génnee yaakaar naa stade ba dina am lu fa des, waaye xam naa la fay des du bëri, muy diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xam si ni moom moo di Franc Mbeur, muy ñaari xale, ñaari adversaire de taille, ñaari naataangoo yoo xam si wax naa la buñ laalee ba pare yaakaar naa ne amateur yi seen xol dina sedd. Donc Siteu, ñu sant la bu baax, gërëm la. SBT Média loolu seen émission Seeti Mbër, noo gisee SBT?
Waaw, SBT sa kaw sa kanam rek. Yee, ndaxte ñun dañ koy bëgge te dañ foo abonné. Lu dugg dañuy comme buñ waree commentaire dañuy commentaire, dañ koy follow, dañuy def lépp ba sëñ Fallou. Yee, di leen wax ne ci kaw ci kanam, parce que yéenay fekk champion bu kenn xamul ngeen génne ko. Yee, di gërëm Ngor gi yëpp, di gërëm Ngor gi yëpp. Yee, di woo samay yaay, di woo samay maam, di leen woo ci bis bi, di woo sama yaay, maa ngi koy woo ci bis bu baax, maam ñaa, di woo sama yaay maama jigéen, maa ngi koy woo ci bis bu baax, di woo sama yaay maa jigéen, maa ngi koy woo tamit ci bis bu baax. Yee, ñoom Ayda, ñoom Tubaate, ñoom Ana, ñoom Penda Fay, yee, ñoom Sabel, ñoom ñëpp maa leen di woo ci bis bi. Yee, ñoom mami gaa yëpp maa leen di woo ci bis bi, di leen wax ne bis bi seen bis la. Yee, di si woo samay maam yëpp, samay maam yëpp maa leen di woo ci bis bi. Sama maam Yambo Gueye maa ngi koy woo ci bis bi. Sama maam Kodou Diène maa ngi koy woo ci bis bi. Sama maam Yaa Fatou Baare maa ngi koy woo ci bis bi. Yee, sama maam Caba Seck maa ngi koy gën a woo, moom day def bay jooy bar sëñ Fallou. Yee, moom damay xool sax di ma yërëm, di def bay jooy, kon dama koy woo ci bis bi. Sama maam Caba Seck, yee, di ko wax ne bis bi ñu ngi ci ginnaawam, maa ngi koy woo ci, maa ngi koy wax ci bis bi bu baax a baax, lu mu ñaan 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 doyul. Sama maam Caba Seck, yee, di ko sant bu baax, di sant Ngor yëpp. Yee, di sant téer yi yëpp, téer yi nekk Ngor yëpp. Yee, ku su mel ni suñu papa Zalbe maa ngi koy sant bu baax a baax depuis Mbapat. Yee, ku si mel ni ñoom Baaj Fall création ñoo ñëpp. Yee, di wax ne Aliou nag fii moom sama téer la, téeru Aliou bii nii. Yee, nag sama koñ la ko samp fii, sama téer la mooy Aliou création. Yee, kon ku bëgg yu baax rek di woo tamit Amar téer, di ko wax ne bis bi mu ngi si loxoom. Amar lu mu deful rek si moom la. Di ko wax ne sama ñëw ñëwagul, ñëw tabaski bi waaw.
Ko ñëwaale ci tabaski.
Franc Mbeur dama koy daan ba pare invité ko si cant yi fii nii tali bu bees ba sëñ Fallou bu soobee Yàlla. Loolu moom amul sikki saak. Cant yi instant bi sax ñu ngi contact ñi ko war a sikar cant yi instant bi. Di wax ne cant yi ici muy jëm ji nii cantaam yi yee la 27 la. Naka ñëpp waajal, naka Ngor gépp waajal. Lii ñëpp doon xaar mooy kii dafa bokkoon si ñun mook siini bar sëñ Fallou, ñaar ñii nii nekk ay doomu Ngor, kenn mësu leen àtte fenn, kenn mësu leen wax fenn yemal. Tey borom bi wàññi leen suñu biir. Kon mënuñu am lenn du dul ñaanal leen, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax bar sëñ Fallou, ndaxte ñoom bu leen Yàlla fayee seen xol rek, ndaxte ñun rafet nañ njortu si ñoom bu baax a baax a baax bar sëñ Fallou. Képp kuy doomu Ngor saa yu tëdd di leen di ñaanal, ñi mënuñu leen fàtte, ndaxte liñ dund si dëkk bi ak ñoom la, kon mënuñu leen fàtte bar sëñ Fallou. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di woo grand yëpp. Yee, di si woo bis bi, maa ngi si woo grand yëpp. Su ma limee benn tur rek damay juum, kon dama si woo grand yi, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Di wax sama gaay yi ñu di dugg si forêt bi, yee, di leen wax ne bis bi waaw mooy loolu jot na, te ñoom dañuy daj ay coono, di leen di jaral ñuy bàyyi seen jabar di si daj ay coono. Yee, di leen wax ne nu ñu waaj rek dayul. Grand yëpp, muy grand yi di jàppale Siteu ak ñiy jàppalewul Siteu dëkk si village bi yëpp. Yee, maa leen di woo si bis bi, di wax ne bis bi ñoom bu si jàppee lañ see war a jàpp, suñ si jàpp lañ see war a jàpp. Ay doomu Ngor lañ, Yoof, Waxaam. Yee, amuñu lenn nag. Yee, lépp luñ fi wax lu rafet rek amaana dañ doon jéngu, lépp luñ fi wax lu xam te dañoo juum rek ñu ngi jégalu ñëpp.
Di baalu ñëpp àq. Yee di wax ne man képp ku ma jàppal dara rek maa lay jégalu, képp ku jàppalu ma kenn dara baal naa ñëpp àq. Di jégalu waa koñ bi, dérangement yi ñuy def ñun buñ amee làmb, di leen di jégalu bu baax. Xëy na waaw, ñu ngi leen di baalu àq si dérangement yi bu baax. Yee man sama combat gars yi dañuy daj ay coono di veesu koñi, mooy loolu. Yee kon ñu ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp àq. Yee incha Allah ba Yàlla mayaat ñu ndam nga ñëw ñu toogaat si plateau bi waxtaanee ko waat incha Allah.
Média la seen émission Seeti Mbër, ñu seet si woon ki nga xam ne moom moo di Siteu bu Ngor, jógee ci combat bu mag digganteem ak bu ndaw, waaye ñëwaat ci combat bu mag digganteem ak ki nga xam si ne nii moom moo di Franc Mbeur, muy la 14 incha Allah, la 14 août ci diggante Pam Ndoye ak ki nga xam si ne nii moom moo di Abou Ndiassé, waaye Mame Mor bu Faas moo fay laale ak ki nga xam si moom moo di Cheikh Super Jamono. Waaye combat bii wax naa la bokk na ci combat yi nga xam si ne nii day taar, dafa taaral bés boobu noonu, muy diggante Siteu bu Ngor di waree fi nga xam ne moom moo di Ngor, Wakaam, Yoof, comme ni nga koy waxee fukki penc ak ñaari, waaye di muy daje xale boo xam se nii bu jógee unité 1 ba 26 ñëpp la ñuy topp ci ginnaaw, muy Franc Mbeur, muy lamb joo xam ne wax naa lamb mafia la, mais di ñaan ngeen bëri ko ci fair play, que le meilleur gagne, fulla fayda wane ci jom, macha Allah, dig daje ak beneen champion.
Di wax ne terme bu bees bi sunu gant bi mooy Siteu joowal sa gaal, mu joowal sa gaal bu dem si kanam. Xam nga gaal boo koy joore day dem si kanam. Yee bii boobu mooy ñëw joowal sa gaal. Sama géew li mu ngi waajal lu garaaw, muy Adama Ndiaye, mu ngi waajal ay bàq yu yéeme sax.
Ba sa waay du ko jéem a dëpp wala da ko ci war a yéegal?
Ñun ñuy ay doomi lébu, ñun bu yéegee si gaal buy dëpp xam ne ni nga koy defee lépp. Yee kon moom boo bëggee dégg dëgg dañ koy yeb si gaal gi, ah joo ak moom ba biir géej seer ko fa. Waaw, day lab, manul bañ foofu, foofu luñ ko wax lay def, manul ndox day lab, luñ bëgg lay wax foofu, luñ bëgg mu def lay def foofu. Yee parce que day diin, du gis kër, du gis kuy dox su suuf. Yee kon joowal sa gaal la ñu dem. Yee Adama Ndiaye mu ngi waajal si baax boobu di si fent lu garaaw, joowal sa gaal Siteu ñu dem. Yee xale yu Ngor yëpp nañ ko waajal nag, muy terme joowal sa gaal mooy ñëw si loxo t-shirt yi. Yee man samay t-shirt gars dañuy jënd ay t-shirt rek 15 000, ay 10 000, dañuy dem di commande. Yee kon képp ku si bind rek Siteu joowal sa gaal la. Franc day waaw dañ koy yóbbu ba biir géej, wax ko lu mu bëgg a dégg, su ko nangoo ñu indi waat ko, su ko nanguwul ñu seer.
Nee na mënoo wax ba doo risté les 4 point 4. Nee na jàng ko jàng ko, mais foo jaar di nga risté.
Non, bu ma jàngoon dinaa ko risté, mais jànguma, xëy na loolu la, man defuma école.
Ci yow de.
Non, man li ma bëgg a def dama koy def, moom li muy indaale ak lu muy ñëwaale keeru ma ko, xoolu ma ko sax. Bar sëñ Fallou fii laa déggoo li ma la wax, moom bu jàmbaar yi ñëwee, su jàmbaar yi ñëwee man, parce que bu dee man ak moom rek, man gëm naa ne bu ñu tojoon lu ma ko laaj dama koy jox. Ba sëñ Fallou bu doon man ak moom dong dong dong, bu ñu tëjee si nekk lu ma ko laaj dama koy jox. Yee xëy na làmb la nii rek moo ñu defar ba sëñ Fallou. Yee mais Franc bu ñuy toog si côté am rek di ko yóbbaale muy wax lu xamante ne ëllëg yee suñ ko tàncee da koy réccu. Bar sëñ Fallou. Yee pour mu bëgg dëgg, pour mu dégg dëgg, làmb ji nii man BCEAO laa koy waajee. Xam nga BCEAO tout près rek dëkkam koñam la, man BCEAO laa koy waajee pour mu bëgg a dégg dëgg. Kon bu jàmbaar yooyu toog si côté am di ko waxloo muy wax, yee bu jàmbaar yi ñëwee nag wala buñ ko tàncee yee dina rëcc la mu doon waxee nag. Bar sëñ Fallou. Yee man.
Ok, dig dajee ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT Média, seen émission Seeti Mbër. Aja Siteu ñu def noonu nice.